Liggéey ci li nga xamante ne mooy presse, bu ñu leen woowee sax bëgg def ak ñoom émission, dañu naan Wally Seck nee na bu ci kenn wax.
Li may wax sax dina ma dóor.
Déedéet.
Dafa bàyyi ñëpp bàjjen, lu ñu wax baax na. Lu ñu wax baax na, lu ñu def baax na.
Dëgg la.
Xam naa daal lu ñu bëgg duñu ko am, duñ ma gis ma def lu bon, duñ ma gis ma wax lu bon, duñ ma gis ma def lu bon. Waaw. Te li ma war dinaa ko def. Ñi ma war a toppatoo dinaa leen toppatoo. Ñi ma war a seet dinaa leen seet. Ñi ma war a dimbali maa ngi leen di dimbali ak ku ci wërsëgam yem.
Dëgg la.
Ne nga ni bërki démb ay booli la yóbbu ci lopitaan Dantec.
Ndeysaan.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Day dox ci social.
Kër maamam it mbu maaleen gii bu dëkk bàyyiwu leen. Foofa nag fa mu wër nag rand googa mu wër. Ko yóbbu bàyyi ko jàmmam. Daxaar waali ga mu wër. Ko yóbbu bàyyi ko jàmmam Maria sin may si biige nan ko bàyyi ak jàmmam.
Dëgg la.
Xol yëpp dagg na. Seen xol benn xol desatu fi. Waaw.
Dëgg Wallaay.
xol bu dagg dee ciy topp. Noonu bàyyi jàmbur ni mu mel Yàlla.
Ndax keroog gis nañ ko mu jooy daal dina la bàjjen man Yàlla teral na ma.
Waaw.
Waaw, li may ñaan rek mooy gudd fan.
Waaw. Wax na dëgg ndax nit du fakk jëf. Wax na dégg naa ko sax. Ñu warul woon a wax loolu. Waaye damaa defa nit ku ne sañ ngaa ñaan li nga bëgg te muy lu baax.
Dëgg la.
Te li ma yaakaar. Te it wax dëgg Yàlla tëdd diwul. Man nag daal soxor gi jaaxal na ma. Wala lu tax tëdd diwul? Kon sañ na nit kon na ne Yàlla teral na ma ndax Yàllaa ko teral.
Dëgg la.
Te tëdd diwul kon ñeme na sañ na ci man Yàlla moo ma teral. Yàllaa ko teral ci barke Muhammadu Rasulullahi ak ndeyam ak baayam. Kon ko bañ loolu li ma la waxoon demal waxal Yàlla. Demal nga ne Yàlla lu tax nga teral Waali. Waaw, Waali nag abul dor waar sant Yàlla. Lu ko jërëjëf.
Am na ki droit.
Jërëjëf. Nii ma mel. May nga ma waaye yokkal da koy war tax di ko wax bu di ko ko yokkal. Noonu doo ngi ñaan Yàlla mu di ko ko yokkal.
Ñu gis ne jamono ji passé, fan yi passé, coow loolu it mi ngi ci li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi di daw, ñuy wax ni Wally Seck dafa takk takk suuf. Mu am ñaari rappeurs yoo xam ne ñoom dañ ñoo doon génn di si wax, di wax ni Wally Seck dafa takk takk suuf. Ex Miss boobu, Miss 2016, ñu koy wax Ndeye Astou Sall, ñuy wax ni moom la Wally takk takk suuf. Di génn nag nekk si réseaux sociaux yi di ko saaga, di ko wax lu nekk, di ko wax naka su dul noonu, ba ñi nga xamante ne rek mooy yoon teg na leen loxo, porté nañ leen plainte ba yoon teg na si ñoom loxo. Jamono ji ñu ngi leen téye. Tey yow mii nga xamante ne bàjjan nga ci Wally, tey lan ngay wax ci loolu ak nan nga gisee situation boobu, ñooñu nga xam ne dañuy génne di wax Wally Seck naka su dul noonu, di ko saaga ak di teg si daram bi lu ñaaw?
Wax nañ ko lu gën a ñaaw loolu te mu muñ ko ndax du dëgg. Lu la wax si lu dëgg jarul mer. Waaye du takk takk suuf juddoowu ko. Door jabaram jubaar jabaram jeer tubaar kàll ne ca ba defar këram dugal ko fa. Bàyyi ko fa deseelu ko dara. Bu doon takk day takk carrément.
Dëgg la.
Bu doon takk te takk xiir ko ci boppam.
Du ko nëbb.
Day takk carrément. Ndax doodul benn baay buy daw. Waaye te ko mi nga ak jabaram. Muy xale bu tuuti. Demul dikkul. Kenn du dox ba dajeek moom.
Déedéet.
Yi ba baali dem doo ko ci gis. Àndul ak moom baali, àndul ak moom dem xawaare, àndul ak moom di doxantu. Ñi wax loolu mooy ñi daan wax rek. Du nu noppi, Yàllaa leen wax loolu. Seen bandu kuppal maa xool moo toj.
Waaw maa loolu mooy lan?
Wax gisoo woto dafa am bandu kuppal maa.
Bande ko ma.
Woto fu bande bi bu bandu kuppal maa bi rek woto bi taxaw. Moo leen Dootul dem.
dootul dem.
Seen bandu kuppal maa yi laay ragal mu dagg ndax dañu soxor.
Dëgg la.
Waaw, lii ñuy wax du dara. Waaw, bu doon dem bay takk jabar, du ko def bu suuf, da koy takk ñëpp di ko dégg.
Dëgg la.
Ndax deseelu ko dara. Te jabaram gor la. Te ma nga toog fa mu toog di ko fa xaar. Bu ñëwee fekk ko fa. Te waxul debul dikkul. Kon bu te teral na ko. Kon buy takk jabar day takk.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nag ki bon loo ci man?
Mënoo ci dara. Dëgg la. Ñooñu nga xam ne ñoo doon wax ba yoon teg leen loxo, lan nga wax ci ñoom?
Ñu nu tëj. Ah, dana wax lu nu xamul. Te ku wax loo xamul fokk nu def la loo yëgul.
Loolu de am na.
Waaw, comme ñoom danoo nat danoo tànn rek wax. Ah, ñi nga xam ne ñoom la fi Yàlla teg, boo tar doo wax, ñu fexe ba lijjanti li nga wax lan la. Na nga ko lijjanti rek.
Ba wan ko ki mu wan leen, ñu wanal ma ko ki mu takk.
Ñu wax li ñu wax fi ñu ko teg.
Waaw, non, fu nu ko teg. Bu nu ko tegee ci mu naqari ko, baax na. Bu nu ko tegee ci bon, baax na. Bu nu ko tegee ci soxore ko, baax na. Waaye noonu wax ak Yàlla. Déggoo ma de?
Dégg naa la bu baax.
Yi ñuy def yëpp dara lañ ci mënul, Yàlla rek. Dem ci Yàlla. Ak lan?
Neen ma ak lan?